Yi nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Ki nga xamante ni nag mooy Awa Rassoul mi ngi def sortie nag di waxtaan ci expérience de vie wam, waaye di joxe waale ay conseils yu am solo. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Soxlawul ñuy dem ci kenn nan kan bindal ñu nangam. Seydina Limaamu defal nañu lépp, bàyyilu nu ko fi. Ningalee waaye Ablaye Fall nekkoon ca golf la ne. Foo laajte pharmacie Ningala ñu wan la ko, nga wàcc jubal dugal wàcc ba ci suuf, sangu fa sa sangu génn. Laay mu dul la naxare woon ci àdduna, boo jugee Ningala mu neex la. Am nañu ay secret de. Kër Baay Laay gii am na ay secret de. Te bu la loolu doyulee, boo fa jugee jaaral ma noonu dem xunta ma wàcc ba ci suuf, naan ci ndox mi as, nga génn nga xool lu waay wax nga dugg si. Lu leer laa leen wax. Am na kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mii, demuñu fenn. Boo leen gisul Ndingala, yaa ngi leen di fekk xunta ma. Yow mii di jaay, dem fa nga jël sa ndox nga teg nga xool. Waxuma la sax njaay mi, mais nit dala dul mënal dara. Lu la waaye jéemal, boo tuddee guddi saa borom wan la ko. Loolu bàyyi laay def na ko fii ci xunta mi, mu ngi fii tege, kenn fayeekuwul kenn 100 francs. Xam nga lu lay faj te doo fay 100 francs, mu ngi ci Ndingala gi, golf gii la ne. Boo demee ba ci golf gi nga wàcc ci suuf, gis nga boo tolloo croisement Cambérène nga ne ci autoroute bi, booy xool ci côté bee, côté dex gi, foofu rek ngay gis mu xonk leer nañ. Dem fa, bu la ko kenn nettali. Soo nekkee sa néegu sëy di am ay jafe-jafe, demal ma Ndingala nga sangu, nga ñëw toog nga ñaan sa soxla ci ndox mi nga sangoo ko, nga xam ne kenn du Seydina Limaamu, nga xam ne kenn du bàyyi laay. Dem leen Ndingala ngeen xool, essayé leen, ñam leen, maa leen ko wax, du ay caaxaan de. Bàyyi laay am na lépp. Kol bi rafet na nag. Bàyyi laay soxlawul ñuy dem ci kenn nan kan bindal ñu nangam. Seydina Limaamu defal nañu lépp, bàyyilu ñu ko fi. Ndingalee waaye Ablaye Fall nekkoon ca golf la ne. Foo laajte pharmacie Ndingala ñu wan la ko, nga wàcc jubal dugal wàcc ba ci suuf, sangu fa sa sangu génn. Laay mu dul la naxare woon ci àdduna, boo jugee Ndingala mu neex la. Am nañu ay secret de. Kër Baay Laay gii am na ay secret de. Te bu la loolu doyulee, boo fa jugee jaaral ma noonu dem xunta ma wàcc ba ci suuf, naan ci ndox mi as, nga génn nga xool lu waay wax nga dugg si. Lu leer laa leen wax. Am na kilifa yoo xam ne ñu ngi ci réew mii, demuñu fenn. Boo leen gisul Ndingala, yaa ngi leen di fekk xunta ma. Yow mii di jaay, dem fa nga jël sa ndox nga teg nga xool. Waxuma la sax njaay mi, mais nit dala dul mënal dara. Lu la waaye jéemal, boo tuddee guddi saa borom wan la ko. Loolu bàyyi laay def na ko fii ci xunta mi, mu ngi fii tege, kenn fayeekuwul kenn 100 francs. Xam nga lu lay faj te doo fay 100 francs, mu ngi ci Ndingala gi, golf gii la ne. Boo demee ba ci golf gi nga wàcc ci suuf, gis nga boo tolloo croisement Cambérène nga ne ci autoroute bi, booy xool ci côté bee, côté dex gi, foofu rek ngay gis mu xonk leer nañ. Dem fa, bu la ko kenn nettali. Soo nekkee sa néegu sëy di am ay jafe-jafe, demal ma Ndingala nga sangu, nga ñëw toog nga ñaan sa soxla ci ndox mi nga sangoo ko, nga xam ne kenn du Seydina Limaamu, nga xam ne kenn du bàyyi laay. Dem leen Ndingala ngeen xool, essayé leen, ñam leen, maa leen ko wax, du ay caaxaan de. Bàyyi laay am na lépp. Kol bi rafet na nag. Bàyyi laay Ndingala nga may wax ay waxu tarixa. Wax dëgg yàlla, man y a des gens yoo xamante ni sont pathétiques quoi. C'est pour ça que j'aime pas parler. Man maa ngi baaxee ñii li ma xam, li ma dund, lu baax si man, ma bëgg ko partager ak ñoom.
Nee na ban jour?
Jour bu la neex, mais de préférence jeudi ou mardi. De préférence jeudi wala mardi. Yéen ñi nga xamante ne intéressé na leen li may wax, bëgg ngeen dem, dem leen, bu leen xalaat. Su ngeen demee da ngeen fekk Ablaye Fall wala ngeen fekk ñeneen ñi fa nekk, laajuñu kenn dara. Teen ba day baawaan nag saa su nekk. Mu ngi nekk Golf Sud, pharmacie Ndingala, di ngeen ko dégg fu ngeen mënti nekk.
Waxal ci pël yi.
Demal sëy, sa xarit yépp sëy nan. Man de paal sama xarit yi man daan àndal ak ñi ma bokkaloon classe ñëpp am nañ jëkkër ba am doom.
Ñëpp am na jëkkër ba am doom. Dérangé wu ma, dérangé wu ma. Ku nekk ak li nga opté. Nit ñi dañ naan damay sëy pour defar sama avenir. Man damay defar sama avenir ba pare doog a sëy. Damay taaw, yor samay, am samay rak, yor samay ñaari waajur ñu yaakaar ci man. Dama leen di teg ba ñu aisé, ba aisé, ba bien ba pare, ma doog a dugg ci focoseer yi. Dañ waxante dëgg rek, focoseer yi, balaa ngaa dugg si ñoom, danga war a xam ni nga toogee, am li nga toogee pare doog a dugg. Mais imagine, nañ waxante dëgg, ñun ñëppay am ci focoseer, mais balaa ngaa tànn sa focoseer, liggéeyal ba am sa xaalis. Au moins, au moins bu la focoseer bi xosee, nga mën a dem Pullman jooy jeex fa sax, ndax jooy yi mën a neex tuuti. Mais imaginel nga dew bëri dépp, nga tànn sa focoseer dugg, sifflet, arbitre sifflet rek, nga tànn sa focoseer rek dugg. Léegi tànn nga sa focoseer, dugg nga na rubba, yoroo loo jëndee pomme, banana, orange yi. Bu sa xol tàngee, yoroo loo jëndee meew. Dañ waxante dëgg, day mujj metti, day mujj metti. Te xanaa xamoo ni boo xasee ba indépendante ba yor nii, naqar bi du doon 100% sax. Des fois focoseer dañuy ñëw di la jéem a naqaral, fekk na yow, fekk na laa la wax, safu la sax, safu la sax. Naqar bi du ñëw 100%, du ñëw 100%, parce que réew mi léegi dafa bëri ay milieux yu neex. Riiw Baobab mi ngi fi, Pullman mi ngi fi, Saly mi ngi fi, Palm Beach. Dangay dem di tëdd, di zalone, di zonze, ñu lay raaya say tànk, di la dàmp, ngay lekk ba suur, di naan ba màndi, ñu lay dàmp, di la gommage. Des fois nga dem fi ñuy defee kii yi, fi ñuy defee massage yi. Xoolal xale ji boobu ñu ngi fay fekk, nii la ñuy def sa bopp bi. Xoolal, naan la nii, naan nii sa bopp bi. Man bopp buñ ma ko defee rek ma xam. Xoolal, nii lañ lay def nii. Xaw ma boobu nu mu tudd. Nii lañ lay def, daal di jël seen baaraam yi nag. Te xoolal seen baaraam yi comme lu am machine. Xoolal, naan la ko nii nii, affaire bi neex. Loolu boo liggéeyul, yor sa xaalis, noo koy mënee? Cherchons l'argent. Dama ni cherchons l'argent d'abord avant de chercher son focoseer. Avant de trouver ton focoseer, cherche l'argent d'abord. Tu as l'argent, prends un focoseer. Tous les focoseers, tous c'est les focoseers, tu prends un rek, gëmm jël la, gëmm jël la, laa la gëmm jël la, gëmm jël la. Gis nga genre adus geeg aasi gii fi la ñuy ne di sinab ak seen jëkkër yi, meilleur mari, meilleur chocoseer, naan nii di dugal. Wóor na Yàlla du dëgg, du dëgg. Bu nu fayee vidéo yi, dañuy jooy ba bam. Nee nan ñun la ñuy jéem a kokkali noonu pour ñu gaaw a dugg. Asi, asi si asi déggoma. Tubaab nee na la tout ce qui brille n'est pas de l'or. Ñëwaat ne la l'apparence est souvent trompeuse. Yéen la ñuy tromper. Man kenn mënuma tromper, man kenn mënuma déstabiliser. Man yanul sa focoseer, kottal, bokkal, raayal, ja juutul, defal lu la neex, dugguma. Déggoo ma de. Dama ni yéen la ñuy jéem a iri pour ngeen dugg, mais man kenn mënuma iri, ndax dama xam li ci biir, dama xam. Dama ni ñii ngeen di gis, ñoom aasi yi ngeen di gis ñu ànd ak seen jëkkër yi, déggoo ma de, ñoom aasi.